Saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani ma: bëgg nga ma woon la àdduna? Ma ne ko: waaw waaw, yow yonent bi Yàlla bi. Mu daal jàpp ci sama loxo, nuy dox ba àgg ci ab sën boo xam ne fa la ñu sànni taq-taq ya, boo xam ne maa ngi gis bopp nit ñi ak yax yi jaxasoog lépp ci ay sobe. Mu ne ma: Abu Hurayra, bopp yi ngay gis mooy seen bopp yi nga xam ne daa feesoon dell ak xer ci àdduna ak dajale àdduna. Dañu daa yaakaar fanu gudd ñi ngeen koy yaakaare, di farlu ci tabax àdduna ñi ngeen ciy farloo. Gis nga leen fii nu mujj, ay yax lañu, yaram yaa ngi nii yàqu na. Yére yi ngay gis moom lañu daan sol bu ñuy waaj di dem am xew, gis nga ko tey mi ngi nii ci sobe si. Daaba yi ñu daa war di tukki mi ngi nii ci sobe si. Sobe si ngay gis mu jaxasoo mooy ñam yu neex yi ñu daan wut di ci sonn. Tey gis nga ko, kenn mënu koo jege ndax naqari xet. Lii mooy lépp ci melom àdduna. Képp ku bëgg àdduna, melowaa ngi nii. Kuy jooy na jooy ngir lii. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na ña fa nekkoon ñépp jooy.